Fulando fulando, góor day am doole.
Ah mbokk yi, déglu leen, le 29 octobre 2023 ca Arène nationale, doomu Grand Yoff bi, doomu Fuuta bi moo woote. Onon bandiraɓe, Fouta Production ñëwati na, indil leen combat jànk, combat bu metti, combat bu neex. Pokola Balde, mbokk yi, du xam ngeen ko, doomu Pikine, surtout Falaye Balde bi, moo fay jàkkaarloo ak Gàkku 2, Poulew Balla Gaye numéro 2, doomu Géejawaay. Mbokk yi, combat boobu la Fouta Production jël daal di koy jagleel le choix de la jeunesse, Mame Boye Diao, candidat au présidentiel 2024. Combat spécial bi mu ne Petit Lo laay jël daal di koy boole ak Jackson, drapeau Ousmane Ndiaye mu baax mi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu du xam ngeen Boucher Ketchup ndaanaan la, dina fa jàkkaarloo ak Jokkel, champion bu mag. Ibo bu Kër Mbay Fall, mbokk yi, moo fay jàkkaarloo ak Ñang Baalo. Caatu Piol bi, du xam ngeen ko, moo fay jàkkaarloo ak Ama bu Malika. Boy Grand Yoff jàkkaarloo fa ak Boy Niang numéro 2. Boy Niang Junior jàkkaarloo fa ak Bébé Imo. Kirij dina fa jàkkaarloo ak Batika, waaye Paquetas dina fa jàkkaarloo ak Caatu Wuteng. Robert ak Assane nag ñooy ubbi bés bi. Fouta Production ne mbokk yi, du ma wét ci bés bi, ndax King Boisson dina ànd ak man, ETDR ànd ak man, Harmonia ànd ak man. Cey Fouta Production, doomu Grand Yoff bii du tëjoon na Arène nationale daaw, bu ren bee nar a dàqati. Le 29 octobre ba xale yegg si Arène nationale, ñu xam ne lamb xale.
Góor day am doole, góor day am doole. Alaaji Mbay moo am doole.
Roqo bi, roqo bi boo paree roqo bi.
Kan la war a bëre? Kan la war a bëre?
Booy suñ bor booy.
Kan la war a bëre? Kan mooy adversaire am?
Ko jox Moussa Ndoye. Moussa Ndoye, Moussa Ndoye, Moussa Ndoye la ñu bëgg. Moussa Ndoye, Moussa Ndoye lañ soxla. Moussa Ndoye, Moussa Ndoye la ñëw ñu bëre. Garage Moussa Ndoye lañ soxla. Bilaay wala.
Waaw, yow gàlle booy combat bi liggéey liggéey. Du ma jógee entraînement sonn sax, du ma ñibbi de, fa damay téye booy mu ma booy damay xeex de.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ñaabu Ndaw a ngi nii, ah, le petit Thiapathiouli bëre démb digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Bour Sine. Yàlla may ko ci ndam. Coow li nag bari woon na ci digganteem ak Bour Sine, waaye Yàlla dogal na am na ndam démb. Ñu war a waxtaan ak moom combat bi, après combat Ñaabu Ndaw fan la jëm, ndax instant bi gars yi ñu ngi def seen i combinaison di wax yenn adversaire. Dinañ ci ñëw ak moom ci adversaire yi, waaye ñu fekk ko fii fi nga xamante ne moom mooy kër ah da góor yombul tisi, taalib sëñ Babacar Sy, sama waa ji maam góor, ñëw fi fekk ko fi marché Ndiarème, marché bu bees. Ay waay waay, marché bu bees, patron Ñaabu Ndaw. Ñaa, maa ngi lay bégg bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet bi.
Ndaw ma sant Yàlla, jiw si yonent bi, sant sama ñaari waajur, dama daggal ma cooxaan.
Waaw, boo coroxaane nag, coroxaan nit a koy def, du ma ci dagg daara laa daggut. Coroxaan nit a koy def, nit ay coroxaan de, c'est pas méchant.
Tamit.
Du ma ko dagg de, xam nga bu boo bëggee nag, boo bëggee nag ma dugal la ci comédien rek, waxal.
Julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Waaw, yaa ngi dégg, di sant place bi ma nekk nii, góor yombul, suma père Cheikh Menthie, waa place booy yi fi nekk yëpp.
Maa ngi nuyu, di nuyu waa marché bés, waa Alba côté bi. Dama leen bëggee bu baax, waa Guédiawaye ñëpp. Fépp fu sama supporter nekk rek, maa ngi lay bëggee, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Ñaa bëri nga démb, Yàlla may la ndam sa diggante ak Bour Sine. Tolluwaayu combat bi nga ko jëlee, parce que combat bi nga koy jël, su ma juumul, bari na sa staff ñu ko nanguwul woon. Abdoulaye Ndiaye def ak ñoom bras de fer ni leen day jël combat bi. Ñëwaatal ma ci moment yooyu noonu.
Waaw, moment yooyu Abdoulaye Daf ñu woo wax Bour Sine, mais combat bi yow dund moo ko jël.
ñàkk a déggoo.
Yow dund moo ko jël, du xam nga wax ak gars yi, gars yi ne non, mu leen bëri mun na daan ko du Bour Sine, ndax loolu nekk ci man ak ñoom màjj. Xam nga après gars yi discuté affaire yooyu wax, mais Bour Sine su ma ko mënul daan, su ma neexee man mooy loolu, gars yi mun naa bàyyi bëri.
Ñan ñu nangul woon ci staff bi?
Non, gars yi coach, mais nekkul ne dañoo bañ sax, mais mu doon.
coach su Gënalu leen woon quoi.
Man ma toog carrément ne su mu daan Bour Sine, man mën naa teel a bàyyi bëri laa leen wax. Après seen waxtaan bi jubóo, ma jël avance bi.
Mais bi nga koy jël, ñoom liñ la doon bañal, est-ce que xamoon nga ko ci adversaire bi?
Waaw, xamoon naa ko, xamoon naa ko tey, xamoon naa ko, mais xamoon naa ko. Boo ko kii woon tey, xam loolu moo tax risque yi si nekk, ma xam ne tey su ma ko daanee tey war naa am fu mu mën a yóbbu waaw.
Xamoon nga risque yi quoi, mais kon loolu yëpp da nga ko liggéeyaale.
Waaw, xam naa risque yi, ndax xam naa su ma ko daanee dina ma yóbbu fu sori ci làmb.
Ok.
Waaw, loolu nag jeexal la woon.
Nga jël avance bi dem entraîner ji.
Dem entraîner ji, waaw.
Dem def àll 4 mois.
Waaw.
Ñaata doon def ñaata séance? Parce que am na yoo xamante ne mbëri dañ koy nëbbu avant ñuy bëre, mais suñu bëree pare peut-être yéen.
Wóor na Yàlla, deux séances la entraîné rek. Deux séances baax na, entraîné trois séances, quatre séances.
Mais nan nga mën a defee Maroc 4 mois rek, yow poids bi yokku noonu, lan ci lan? Est-ce que liggéey kese la? Est-ce que amul ay affaires yu ci rax?
Waaye loolu xam nga gis Non, bàyyi loolu, man mu entraîné xale laa, damay entraîné teel tëdd.
ay sirop, ay.
Damay entraîné teel tëdd, lekk ba suur. Waaw, lekk ba suur, di naan meew.
Wala climat bi dafa wute ak suñu.
Non, récupération bi bokkul. Te ñun xam nga ñun daa am ñun manqué, bu ñu ko amee suñu xel day dal. Yaa ngi gis? Daa am ñu manqué lu bëri. Waaw. Daa am ñu manqué quoi, suñ ko amee suñu xel day dal. Waaw.
Ok, mais yaa ngi li la manqué, yaa ngi koy commencé am.
Parce que ñu ngi góorgóorlu nànk nànk rek. Dina ñëw, Yàlla baax na.
Lan moo la poussé nga dem Maroc? Wala boog kan moo la poussé pour nga dem Maroc? Parce que souvent say combat Gambie nga ko doon préparé.
Gambie laa doon def, mais ma dem ba si biir, ma ne xaaral ma dem Maroc, parce que tamit sama grand bu fa nekk woo ma téléphone ne ma fii am na salle yu baax te di nga gën a am récupération bu gën a baax. Affaire yooyu, après ci laa dem dagal ma billet. Ba ma demee ci moom, ci ni ma wàccee sax laa dem tout droit, tout droit gars yi fay ma salle.
Ñaan loolu am na solo, nga ñibbisi def ay contact, ñu gis ay vidéo yow ak Lac de Guiers rek ngeen def ni ngeen doon def. Comme d'habitude.
Waaw.
Matinal bi.
Matinal bi, dóor bés contact, dóor contact, par exemple ñu mixé ko, bu ñëwee contact, par exemple ñu xëcc poulet yi, liggéey porte lampe yi, dugg si géej gi. Waaw, actuellement lépp loo xam.
Ñaata semaine nga contact ci combat bi?
Bëri na. Mu ñibbisi damay contact. Dem monument ba Grand D. Waaw. Naa Grand D cinq fois. Monument ba.
Yàlla dogal ngeen bëri démb, lan nga, ban stratégie nga andil woon?
Stratégie Stratégie bi woon mooy dama ñëw xeex Bour Sine.
pour lalal ko Bour Sine. Ok.
Waaw. Ñëpp ne mënu ma xeex. Ñaa day yooru. Moom moo yooru.
Moom moo yooru démb.
Moom moo jël samay coup. Man Bour Sine ba léegi jël ma benn coup.
Ah, mais jël nga benn uppercut de.
Ban uppercut bi? Moo yow fu mu feeñ fii?
Ah, mais Loolu du uppercut bi nga, parce que gis nañ ne ko siggi.
maa ngi nii di.
Bi mu dugalee loxoom da nga siggi.
Non, non, dama Esquisse laa def, coup bi romb.
après mu daw. Ok.
Mais bu coup bi rombee moom mu jàpp ne ma nekk mu fa. Léegi ci la def dañu fa sonné, dama jéem a wër ndombo yooyu. Waaw. Sama bëri la.
Nga delloo ko.
Laa delloo wax loolay porte lampe bi.
Loolu doole la wala la?
Waaw, doole, bu ko delloo sànni ko mu tali fële.
Doole nga ko daane kon.
Waaw. Doole am na si kay. Doole bu baax sax ak xel technique. Parce que ba muy def maa ngi koy xool bu baax ci suuf di ko dafa kii rek ma far ko moo delloo ko.
Nga def mobilisation bu am solo démb. Macha Allah, chaque combat mobilisation bi dañuy gis ni day gën a yokk. Niang bu Ndaw ak waa Géejawaay. Jeunesse bi.
Waa Géejawaay moom dama leen sant waat ci loolu noonu rek, mobilisation bi. Gis nga keroog sama open de presse bi, Amadou Bari, Amadou Bari fesal nañ ko dell, di leen sant bu baax booy. Loolu la rek, affaire moom xale lu moom nga joxo ko, mag lu moom nga joxo ko, wàccee sa bopp. Loolu rek moom mooy loolu. Amul ay succès, amul dara, affaire amul loolu, maanaam fii maanaam Tey fii yow suñu borom moo fi nekk. Yàlla fi nekk, kenn du fi dëkk, kenn du fi sax.
Déedéet.
Da lay may lii tey, bu subaa mu may ko keneen. Kon bu la ko mayee rek, jël ak lépp teg ko si loxo suñu borom, wàccee sa bopp. Man ni laa mel naturel. Moo tax fu ma woon nii nit ñi wuyu si ma. Lu nit xewle ma ñëw. Ku ma woo ma bàyyi ma def ñëw. Billaay, lenn mooy sama problème, lenn rek mooy vocal WhatsApp bi day bëri. Ay 2000 messages.
Transféré ko bu Siteu.
Loolu bu yow bu parce que mënu kaa tontu. Loolu rek mooy sama problème, parce que su ma jógee entraînement damay sonn. 20 heures laay tëdd, 5 heures du matin laay yeewu. Gars yi itam di leen jégaluwaat ci loolu quoi. Waaw, ñu comprendre ma quoi.
Combat bi moo laajoon loolu.
Waaw, combat bi moo laaj loolu, tax ma rek maanaam yow soo bëggee topp nga topp téléphone chaque jour, topp téléphone bi doo récupéré.
Déedéet.
Heure bi dafa gaaw. Waaw, te heure bi te instant yii nii ñoo toll si heure liggéey. Di nuyuwaat sama supporter bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Képp ku may bëggee di yuuxu ndax Niang bu Ndaw, maa leen sant bu baax, di la jégaluwaat, di baalu àq bu baax a baax, di nuyuwaat géewaay. Di leen wax man seen doom laa rek. Waaw, lu leen wax laa leen waxaat, ba ma jàppale rek ma nekk. Waaw.
Gis naa bi nga daanee Lirou Diane, xel yi mu daw de.
Waaw, comme sama père la. Li sama père la, daa kontaan.
Taxawaay bi mu taxaw géejawaay. Tey ndax am nga ay rêve ci moom, comme ni nga ko waxee démb ci sa coach? Nu mu tuddati?
Ron.
Ron. Nga ne am nga yéene jëndal ko oto.
Waaw.
Jëndal ko kër. Am nga yéene boobu noonu, yéene boobu yàlla na ko yàlla mottali. Parce que nit yéene rek nga mën a am. Lirou Diane moom aussi, taxawaay bi mu taxaw ci waa Géejawaay, ndax am nga ay rêve ci moom?
Waaw, am na ay rêve si moom kay, am na ay rêve si moom. Rêve bi mooy lu ñu am rek bokk koog moom, jox ko cër bi moom chaque jour tam di ko gën a tarbi. Parce que lu ñuy defal yombul, lii joxuñu ko dara. Chaque jour mu xeex si stade bi ndax ñun, chaque jour ñu dóor ko ndax ñun, chaque jour ñu saaga ko ndax ñun. Moom jàmbaar la quoi. Billaay wallaay, moo tax sama doom presque ma dekk war a ko.
Démb moo nekkoon sa neuvième combat. Am nga huit victoire, benn défaite. Fan nga jëm? Yaa ngi ci say morom ba léegi?
Non.
Si.
Non.
Si, yaa ngi ci say morom.
Dépassé naa foofu.
Non, non, dépassé foofu. Combat jànq yi dafa war a gën a sax. Ndax instant bi da nga war a jël combat jànq dëgg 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 dëgg.
Combat jànq laay bëri boobu ba léegi.
Combat jànq bu gën a dëgër.
Combat jànq laay bëri boobu ba léegi.
Non, am na yu dëgër këcc.
Billaay, daan naay combat jànq.
Daa waa d'accord, léegi dafa am combat jànq yu dëgër këcc.
Kala?
Pape Ndoye.
Waaw, soo gars yi bëggee rek gara am problème.
Non, amateur yi ñu ngi koy waxtaanee.
Su ko gars yi bëggee rek.
Ah.
Su ko gars yi bëggee.
Non, amateur yi ñu ngi koy waxtaanee.
Waaw, su ko Abdoulaye Ndiaye bëggee rek.
Talfa.
Abdoulaye Ndiaye su ko bëggee rek.
Talfa.
Abdoulaye Ndiaye su ko bëggee rek.
Parce que Talfa tamit dafa daan champion de, Mbaye Tine numéro 2 la daan.
Abdoulaye Ndiaye su ko bëggee. Foofu laa si yem, code la.
Su ko Abdoulaye Ndiaye bëggee. Mais yow en personne yéen nga bëgg.
Su ko Abdoulaye Ndiaye bëggee.
Waaye léegi yooyu su ko Abdoulaye Ndiaye bëggee.
Waaw.
Léegi yow en personne yéen nga bëgg wala da nga bëgg ñu gën a kawe?
Tey man mënu ma jóge si làmb. Mobiliser stade ba mu fees. Dugg ma si benn bis jàmbur, bot sama bis. Dégg nga ma?
Waaw.
Bëri avec manière daan Bour Sine.
Waaw.
Dégg nga ma?
Waaw.
Di tourné di bëri ay yéen booy. Loolu ku ma si xaar sax dama nga tëdd nelaw. Su ma ko ndawee rek xott sama licence dem toog, man du ma liggéey arrière, damay liggéey fës ci kanam.
Ok.
Waaw, mais nag minimiser wu ma sama benn moroomu booy, nañ liggéey rek di dee ko affaire amul wax. Amul wax ay kii di ñaa lii fii, déedéet. Job pour job lañ nekk.
Kon ñooñu dañuy xaar.
Noonu la ñëpp, non, amul dañuy xaar, nañ liggéey, non, ay mbër lañ.
Ah, ñooñu Ah, adversaire de taille.
ay mbër lañ. Nañ liggéey, nañ liggéey si kaw, ñu dajee si kaw, amul problème. Mais instant man maa ngi ci yoon bi de. Umu tànk mooy sama combat bi ni sama bakkan laa si teg. Parce que lu bëri maa lu man lu bëri laa yëg. Ay science, waaw. Bu ñu bëri bu ñu soyoon tey ñaar faxastalu am nu mu demee.
Léegi naa sax.
Moo tax combat bi ma rey sama bopp. Wala muuma la, waaw.
Football muuma.
Baax na waaw.
Dégg naa day sa supporter naan doo bëre kenn, Zarko ngay xaar lu ak lu mën a xew ci combat am. Bu daanee Diène Kairé, moom ngay bëreel, su ko Diène Kairé daanee moom ngay bëreel. Dégg naa loolu la ñu wax.
Jàmbaar la. Moo tax ma bëgg a bëre moom. Zarko sama combat man moom day neex. Barke Serigne Touba.
Mais coow Zarko booy attanoo ko de. Booy xale nga ci coow Zarko.
Ay coow Zarko. Yow milieu géewaalu juddoo nga ma lan. Gars yi lu ñuy def yëpp fi, gars yi def lépp lañu ko fekk. Yaa ngi taxaw marché bees nii. Place góor yombul tisi.
Ma ni Zarko def ay affaire milieu ak affaire gang ak yooyu noonu.
nga ma ay
Zarko moom kese ñeme naa dugg fii ngay wax ni.
Buñ bëree woon léegi ma daan ko. Man loolu moo ne si man. Dama koy yëkkati. Ci kaw doo ko si suuf. Billaahi.
Zarko dafa daan ay booy de comme yow.
Non, garaawul.
Mbaye Gueye gi, Ada Fass.
Loolu lépp amul problème.
Daan grand Mbaye Mandione.
Ñaabu Ndaw ngay wax, bëgg làmb, respecté làmb, bëgg lu muy def, fonk bés, waaw. Sama làmb ni xam ne combat de.
Léegi fi may jeexal ak yow, écurie Waalo.
Waaw.
Gis nañ keroog Baye Mandiaye bëre na, macha Allah, daan. Bëre nga démb daan.
Waaw.
Mais am ngeen Am ngeen yeneen combat nag.
Lamine, bu ñu catu nag. Waaw, bu ñu catu nag.
Waaw, d'accord.
Liiru liiru laay woo léegi.
Waaw, léegi le 25 moo ci des. Non, avant le 25, le 12.
Macha, Macha mooy bëre.
Le 12 Macha.
Macha di ko ñaanal ndam Bu baax a baax.
Macha.
Macha, waaw, ndaamali Messi.
Macha am na combat de.
Kooku mooy Messi de l'arène numéro 10. Waaw, ñoo am Messi, am Chris, am lépp. Man maay Cristiano Ronaldo. Macha mooy Messi. Di ko ñaanal ndam bu baax ci combat moom Jacob. Dañ ciy jàpp suñu doole, suñu xel, suñu xam xam ci lépp. Waaw, parce que tam moom saanuñu ko, waa da see jàpp bu baax, waaw.
Moog Jacob la de.
Waaw, naa si yow Macha boobu nga si moom gars xam nañ ko.
Booy boobu ndox bu sedd buy rey teen.
Mi ngi entraîné. Man moom mbër boo entraîné li si des garaawul.
Mu ngi bëree ku ñeme xeex.
Mi ngi entraîné, Macha mi ngi entraîné.
Ku miin géejawaay.
Non, garaawul.
Jacob ku miin géejawaay.
Loolu lépp Maa ngi ñaanal daal ma ca pare laa suma mag, Yàlla may ko ndam mu daan jëli bu rëy, bu sedd guy, bu neex, bu yomb, bu gaaw.
Combat bi mu yëpp fii la ko Loolu le 12 la.
Waaw.
Le 25 Alioune Seye war a ñëw.
Alioune Seye numéro 2 laay lay
Dew la de.
Non, suñu papa ji kooku dafa war a daan de. Kooku ndam la war a am, barke Serigne Touba Mbacke, dafa sonn si ñun. Billaay wallaay taalaay, jàmbaar la, ñu ko ñaan ndam bu baax. Instant gis naa ko xam ne sama xel dal na ko dëgg fa Yàlla. Waaw.
Gis nga ko.
Waaw.
Jàppante ngeen ci combat bi.
Waaw, gis, waaw, parce que man ak moom ba may commencé contact bi moom mu doon contact.
Commencé na contact wala commencé
Yàgg na. Caaxaanewul làmb ji de.
Le jato.
Daa bëgg combat bi de.
Le jato.
Le Loolu.
Le jato. Lac de Guiers.
Chet tet tet tet, kooku xuma immeuble la, xuma bâtiment la. Kooku da ngay bëri moom pare sa loxo di simmeeku.
Ah, yàlla mel moog yàlla mel mi la.
Daay am na combat de.
Ah.
Da ngay mbër de, neexul daan de. Am na doole de. Di ko ñaanal ndam bu baax suma grand. Di ko wax nag pneu yi ma doon teg am nga Thiès nag. Xam nga man ay 30 nga dugal, man ay 50 pneu laay dugal. Di nga dem ba naaw. Pot lamp yi ñaar laa lay yan.
Combat bi, combat Lac bi daa mel ni fonk nga ko rek.
Bu baax loolu. Waaw, yow léegi la ñuy topp nga naan lan. Bilaay, su ko ñaanal ndam bu baax a baax si combat bi, incha Allah. Suma mag, suma grand, dama koy taxaw bu baax ba Yàlla may ko ndam, ñu dem def leneen.
Nan nga ko fas yéene taxawoo?
Waaw, taxaw war si entraînement yi ci lépp, ci lu mu nekk ñu nekk ci rek. Waaw, lu mu nekk dañ ciy nekk, parce que instant suñu combat jeex na, soo gisee yenn yi bëri sax doon ci gis te fekk ñu am combat rek moo tax. Mais lu mu nekk rek, lu mu nekk ci nekk.
Ok, loolu yaakaar naa mooy combat yi nga xamante ne yéen a ngi koy xaar. Du ñàkk ñu waxtaan war ko ak yeneen yeneen yeneen.
Waaw.
Jotaay.
Si.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a bëgg.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi fii moom, maam góor rek laay gërëm. Góor yombul, sama père. Combat bi dafa tiit, un mois la tiit. Damay jóge entraînement sama fekk ma ko ne booy gis nga lii lii ma war a récupérer sa waay téye ma ci mbedd bi gaañ. Non buur sin booy damay xeex de. Man damay raag
Borom ci amoon bi.
Xam ne bu la laay damay xeex ci stade bi. Billaay damay xeex. Xam nga am maam lu bëgg la quoi. Yéen a ma ndam. Billaay wallaay def si dooleem. Ba pare ñëw stade. Di laa sax doon tëj ci stade bi. Père Pala.
Waaw, Père Pala.
Maa ngi dégg mu ngay wax.
Waaw.
Sant daal ak booy mu nekkal fi yëpp. Ndeysaan, famille la quoi. Waaw, lii dafa rafet. Mafia góor yombul bi yëpp. Waaw, yëpp di ko ñaanal mu gën a yokku, gën a am kattan, gën a am, parce que du man rek fii Guédiawaye ñëpp lay jàppale.
Waaw.
Du ñaamu ndaw parce que ku fi am combat da lay jàppale, da lay may xaalis, ñëw sa kër taxawu la.
Dañ ñëw stade aussi.
Waaw nag, waaw, da ko gars yi roy fii nii. Yow war a jàppale doomu dëkk bi. Gars yi war a xool si moom ku mel ni moom ak Pape Mame ak ñeneen ak ñeneen ak Masala jàppale booy yi.
Bu Siteu nee na yaay seenu yaakaar.
Bu Siteu, waaw, moom mooy yaakaar bi. Bu mooy yaakaar bi.
Non, moom nee na ngeen yaakaar ko tuuti rek. Moom nañ ko yaakaar tuuti nee na. Yow gars yi nañ la yaakaar lu bari.
Sama waay la bu ndeysaan, daa ñàkk ñaan rek. Sama waay la, bilaay walaay. Mais loolu rey na ma. Loolu démbalee maa ko seetaan.
Jaajëf.
Sama waay la.
Jaajëf.
Kontaan naa si yow bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Di nuyu waa sama ménager Abdoulaye Ndiaye.
Fulando fulando góor day am doole.
Ah mbokk yi, déglu leen le 29 octobre 2023 ca arène nationale. Doomu Grand Yoff bi, doomu Fuuta bi moo woote. Onon bandiraɓe, Fouta Production ñëwati na. Indil leen combat jànk, combat bu metti, combat bu neex. Pokola Balde, mbokk yi, du xam ngeen ko, doomu Pikine, surtout Falaye Balde bi, moo fay jàkkaarloo ak Gàkku 2, Poulew Balla Gaye numéro 2, doomu Géejawaay. Mbokk yi, combat boobu la Fouta Production jël daal di koy jagleel le choix de la jeunesse, Mame Boye Diao, candidat au présidentiel 2024. Combat spécial bi mu ne Petit Lo laay jël daal di koy boole ak Jackson, drapeau Ousmane Ndiaye mu baax mi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu du xam ngeen Boucher Ketchup ndaanaan la, dina fa jàkkaarloo ak Jokkel, champion bu mag. Ibo bu Kër Mbay Fall, mbokk yi, moo fay jàkkaarloo ak Ñang Baalo. Caatu Piol bi, du xam ngeen ko, moo fay jàkkaarloo ak Ama bu Malika. Boy Grand Yoff jàkkaarloo fa ak Boy Niang numéro 2. Boy Niang Junior jàkkaarloo fa ak Bébé Imo. Kirij dina fa jàkkaarloo ak Batika, waaye Paquetas dina fa jàkkaarloo ak Caatu Wuteng. Robert ak Assane nag ñooy ubbi bés bi. Fouta Production ne mbokk yi, du ma wét ci bés bi, ndax King Boisson dina ànd ak man, ETDR ànd ak man, Harmonia ànd ak man. Cey Fouta Production, doomu Grand Yoff bii du tëjoon na arène nationale daaw, bu ren benn nar a dàqati. Le 29 octobre ba xale yegg si arène nationale, ñu xam ne lamb xale.
Góor day am doole, góor day.